Yow la kan?
Fallou, Fallou.
Yow la Fallou.
Waaw.
Da ngay sembare?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Fi mu toll, loo jël nii? Da nga mel ni ko am dara.
Gens.
Gens nga jël?
Waaw.
Di nga tux?
Man de gens ak Waaw, moom laa bëgg a bàyyi.
Gens rek ngay def? Moom nga bëgg a bàyyi?
Waaw.
Ah, yow bàyyi, yow kay yaa ngi ci biir.
Man.
Yaa ngi ci biir, ma ne yaa ngi fi ñuy bàyyee, yaa ngi fi.
Ah. Waaw, bëgg naa ko.
Bokk nga.
Waaw.
Incha Allah naa la booleeg waa joo xam ne.
Waaw.
Dana la taxaw yéen ñi ñëpp nag, incha Allah. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Gis nga liñ doon def ci Dakar, dama doon bàyyi ba 31 décembre ma génn sol costume, takk samay dàll, ànd ak gaa yi, jël sama fetal takk, ànd ak gaa yi, ñu wàcc ci mbedd mi, di dem ci baar yi, di dem ci yeneen milieu yi nga xam ne gaa yi dañ koy fréquenté, di wax ak gaa yi, di leen xëcc, di leen xëcc ba indi leen ci ak jub. Xam nga loolu ginnaaw ci àll ba nga koy defee muy réussir asta ci dëkkub Serigne Touba bii.
Jigéen nu ma neex laa si daan demee. Jigéen.
Jigéen.
Barki Serap Fall bu ma takkul. Daan toogandoo ak ñoom di toxandoo ay yàmba. Jigéen di toxandoo yàmba parce que dama daan rap. Nekk si groupe rap bi ñu ñu woowee sës la kuuru, ñu ma doon woowee doomu gétoo bu Géejawaay daaru xat. Doomu gétoo ñi ñëpp xam nañ ma balaay sax. Dam loolu ñu naan ak xamadi, maanaam ñii di bandi bandi duñ bandi, amuñu fit. Li ñuy jël moo leen di yokku fit, waaye amuñu fit. Man Mbàkke damaa amoon fit ba pare daan mande, du ma dellu ginnaaw, gaynde laa woon. Waaye ñun ñëpp ay muusa, yow rek ay gaynde balaay sax. Yow mi wecc suñuy bëñ tuubal ñu.
Ay kayre santaane jubal yoona di gistaane.
Kenn ku ci ne ci yéen ñi, jëmmi boppam ji da ca war a wormaale ku tedd ki. Ci nan ay taalibe lañu. Pourquoi nun nu bëgg a jël sàngara di ko sol ci suñu jëmm di tuddoo Serigne Touba? Pourquoi ñu bëgg a wut suñuy biteel di moo di tooyal di quinze? Pourquoi ñu defee ne dañoo war a wuti ay brown wala ñu wut ay yamba di tux? Xam nga démb am na benn soxna bu jël addu, yéen a ko doon dégg. Mi ngi fi anamu.
Soxna Fatou jóge kaay.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar.
Moom mi laajal leen ko seen bopp lan la daan def.
Lépp laa doon def, lépp luy xeetu drogue utilisé naa ko sama àdduna. Lépp luy xeetu drogue utilisé naa ko. Te ku wax drogue di nga sàcc, di nga fen, di nga def loo bëggul, di nga def sax loo dul xam, ndax boo ci nekkee doo xam li ngay def. Xanaa nga lus nga nelaw yeewu nga xam ne lii defoon nga ko. Mais lépp luy drogue def naa ko sama àdduna.
Yan xeet?
Utilisé naa cigarette, alcool, crack, cocaïne, kush bii nii mooy nu mu tuddati? Non, non, pëf moom yu sew yu sew la woon ci ñun. Suus, non pas suus sax, suus moom yooyu jaar naa ci oyof la woon.
Volet wala?
Volet mooy suus. Kush bii ngeen di wax couche, couche ngeen koy wax.
Couche, couche, ah, couche.
Bii nii nga xam ne da ngeen koy tox di sëgg, nit ñi dañ koy tox di sëgg. Loolu bu soree la la koy def, mais début bi da nga koy tox war a teg benn tànk sax doo xam ne teg benn tànk doo xam ne teg nga ko. Donc yooyu yëpp jaar naa si, jaar naa si yooyu yëpp yu bari, bàyyi naa du benn yoon du ñaari yoon ma essayé bàyyi. Sama borom kër amul lu mu ci dajut, sama famille amul lu mu ci dajut, sama yaay da cee xeex ba dee. Mais Yàlla moo ma booleeg jëmm ji tey moo ma jàppale. Démb bi may jug di wax du woon pour sax wax par rapport ak fi mu ma lim ma def, mais dama doon wax pour encourager jigéen ñi nga xamante ni ndax ful bi noonu góor Yàlla yi ñi ngi yéen a ngi doon ñëw de, mais dafa am ay jigéen ñoo xamante ni tey ñi ngi fi.
Nekk ci loolu.
Waa nekk ci te rus a ñëw.
Complexé.
Waaw, rus a ñëw pour ñu jàppale leen, ndax déjà dañuy naan Sénégal sax dañuy stigmatiser jigéen. Weesu na de surcroît na nga nekk Touba, ñu ne Touba nga nekk, dañuy rus a ñëw. Ñooñu laa bëggoon encourager pour ñu ñëw xam ni rien n'est trop tard pour changer dans la vie. Tey maa ngi nii, sama borom kër respecté na ma, sama famille respecté nañ ma, ñu ma war a jox cër jox nañ ma ko, ñu ma ko joxul woon ñi ngi ma koy jox. Te dañ ma koy continuer di jox ndax damay jëf tey jii loo xamante ni ci loolu lañ may fekk. Dootuñu ma fekkati ci mukk loo xamante ni dañ ma ciy xeeb wala dañ may bëgg, kenn dootuma yeddati ci àdduna. Te lépp jëmm ji moo tax. Te it da ngeen di nangu, nangu, surtout nangu bi, ndax it nit Mën na laa jox la lay faj. Moom lim lay jox ab remède la, joxu la saafara, joxu la téere, joxu la ay xaatim. Lam lay jox mbirum Yàlla kese kottu la. Nga respecté ko, am ci sa fulla ak sa fayda, xam ni yaa bëgg baax. Loolu la, yaa bëgg baax, surtout nag nga bëgg baax. Tey jii nit mën ngaa am li wax na ko, mën ngaa am lu nekk ci àdduna ci kaw jub ak baax, nga def li la sa borom wax, la ca des sa borom moo koy mottali. Foofu lañ toll. Man dem naa ba fi ma toll nii, wax dëgg Yàlla, am ak ñàkk laa yemale. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Damay ñàkk yor xaalis, soxna Souadou mii la ma teg ci loxoom, mu may teg tette, ndax moom sa man la teg ci loxo, si sama loxo, si moom la ma teg.
La ma teg.
Yaa ngi dégg? Waaye dafa may tette, dama dem ba sama kàllaama sax dafa changé, ndax man ku ma gënoon a dund ay yëfu tubaab ak yëfu am amul amul, ba si sama kàllaama dafa changé. Tey laa gën a xam lan mooy yoonu murit, tey laa gën a topp yoonu murit, ndax lépp kii la. Tollootuma fu may waxee ay waxu sineebar, déedéet. Fu ma baaxee, fu ma doonee exemple yi, bu ma mënul doon li ma naan soxna Souadou la ma ko naan, bu ma mënul, damaa bëgg doon ni yow, mu ne ma bul jéem a doon ni man, raw ma man. Bu ma mënul raw soxna Souadou, mënuma raw sëñ bi, damay fexe topp seen tànk. Te loolu nag man laa leen di conseiller, parce que li may yëg nii, bëgg naa yéen ñëpp ngeen yëg ko, ndax dama kaa wax Mbàkke, la ma waroon a wax nit ñi démb waxuma leen ko, tey nag bëgg naa leen ko wax. Wax dëgg Yàlla, lii may dund nii yéene naa leen ko torop torop torop, parce que tey ji gis nga dealer yooyu duñu jox, doon leen jox drogue, di leen jox ay drogue wala lu mu si mënti doon, ah, baaxuñu. Ce sont les premiers criminels. Tous les dealers sont des criminels. Boo ko balaa nga koy xam nga ñàkk, nga dem ci ñoom, duñ la joxati wala dañ lay toroxal. Ki ci ñi ciy consommer drogue, yéen ñëpp xam ku ci fii ku ciy consommer drogue, li may wax xam na ko. Boo yorut duñ la faale, duñ la respecté. Nañ waxante dëgg, dañ lay toroxal, duñ la faale, duñ la respecté.
Duñ leble léegi.
Duñu leble. Buñ la lebalee mooy dangaa yor loo leen tayle. Boo yoratul loo leen tayle, dañ lay toroxal. Ñëpp xam nañ loolu. Beneen bi nag mooy da ngay gis benn mag boo xamante ni il a déjà raté sa vie. Kooku dafa raté àddunaam ba pare, nga topp ko, mu lay wan exemple. Début bi ngay nekk ci consommation bi, pour dalay jëm gëmloo ni lii mooy yoon, lii du dara. Ñii lucide sax ay complexe lañ, ay faible lañ. Fekk mu yow miy drogué wu yaay faible bi, fekk yow miy drogué wu yow yaa xamul sax yow ci li nga jëm. Te xam nga kañ ngay xam ni góor googu baaxul, nga dem ba yàqu ci nga koy xam, dootoo ko gisati. Te moom daa baaxul sax ba mën laa defar. Donc tey ji yéen a ñëwal seen bopp. Sëñ bi xëccu leen moom, comme li muy wax, la porte est grandement ouverte pour ñëpp. Ku bëgg a dugg si da ngay dugg si, ku bëgg a génn it du la téye, ndax it moom am na li muy am ba pare de. Ñun def mu defar ñu, ñun ñu defaraate ci loolu lañ toll, ndax loolu lañ rek lañ ko mën a fayee. Te it bu ngeen ñëwee ngeen.
Jël sa doom di ko jox sa ween, di ko dëbb, di ko nàmpal, mu dem ba njariñ ñëw, nga defe da koy jariñoo, mu xëy wan la ginnaaw. Sadique ci yow, violence ci yow. Foo yóbboo ay police, sa doom la ko teg. Foo yóbboo ci kaso bi, ay moo la ko teg. Nañ dimbali waajur yi ñu yóbbu ay ñu leen ku yaru ak mu ne sax ne ko yóbbu kaso moom lu mat 100 yoon wala 200 yoon ay.
Lay Mbàkke.
Lu mu yor yamale ko ci paas fekk Njaay wala fekk Mbàkke Bawol, boo amee avocat jëlal la ko, sonn ca lool. Boo génnee ñu ne ndax mu tane, nga génne jële waat fi jeneen ji ko dolli ci ji nga yoroon.
Dimbali ñu rek.
Boo masaan ñëw Touba, boo leen naan wala yooyu di nga daje ci gaay.
Waaw Mbàkke, dama ñëw fii di jënd cigarette. Wër na borom daaru. Ñu ñëw fii nii ruq baay nii si ginnaaw. Doo fi musaana dem, lépp la lay jaay balees. Waaw, mooy nii si ginnaaw. Waaw. Wër na seen Tuubaa. Ay jégalu Mbàkke bu wër.
Dégg nga ko, xam nga ñi ngi xeex yi ñuy xeex, waaye ginnaaw am na fi ruq moom, ruq yi ñooy war nañoo wax ak ñi ci ruq yi ñoom it. Wuyu ma sa waay, léegi nan nga bëgg ñu àndee ko liggéeyal ku tedd ki?
Ko lu jub rek. Nga ñaanal ma rek. Nga ñaanal ma rek. Waaw, ndigal gu tedd gi.
Lu ney taxa moos la seytaane.
Jokk ngeen kóllëre.
Bi nee na jokk ngeen kóllëre. Mais Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar.
Feeñal ngeen mbëggeel.
Mais feeñal ngeen bëggal.
Yàlla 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 samp leen.
Yàlla Yàlla bëgg leen noonu. Yàlla samp leen.
Ba kenn
Ba kenn du leen.
Sëñ Mourtala, sëñ Mamadan ma ne koo teewal léegi ma jot li koy kàddu sëñ Mamadan moom Cheikh Abdoulaye moo fi jiitu léegi. Sëñ Galas mii ñëw ni la sëñ Mourtala mel na ni mi ngi ci jataay bi nga amaat xéewal sëñ Mourtala am sëñ Fallou fekk si la sa jataay ak sëñ Mountakha démb moom la ñu firnde rakkaam yii ku ne ci yoon wi di taxawu yoon wi dana ñëw ni la jërëjëf. Tànk yi sëñ ñëw, sëñ Mamadan ñëw, moom la Cheikh Mourtala ñëw.
Na leen wóor ne Bambaay borom jaam.
Ndax suñu borom dimbali nañu ñu ëpp ci ñi nekkoon fii di tax maa jóg ci ñi doon jëfandikoo wàllu drogue ak di laal luñ moomut. Mbooloo mu takku ñëw nañ fii ne ñoom bëgg nañ koo bàyyi te dañoo bëgg am ànd ak man liggéey Sëñ Tuubaa. Ñëw nañ ba fii, ñëw nañ ba fii, ñu ngi fii ci biir nit ñi. Loolu nag ma xam ne dem bi ma dem ci sëñ Moustapha ñaan dem ma ci ñaanal. Loolu mooy tawfeex bi ko jàppandal, ndax dama ne leen te ku ko bëgg a bàyyi loolu nga nekk te Yàlla gërëmu ko ak borom dëkk bu set bi, ndax moom li boromam bëgg rek la bëgg. Fekk ma fii jox ma loxo ñu ànd liggéey sëriñ bi, ma teg leen ci yoon, teete leen, yóbbu leen ci kanamu sëriñ Mountakha, ne ko ñoo ñee ñu defe ne kat ñoo wàccoon aw yoon konuñu dañoo réeroon dong te gisuñu ku leen gindi, ñu gindi leen ci njubug Yàlla ci mbaaxu Sëriñ Tuubaa. Ñooy mbooloo mii taxaw tey jii. Bi ma ñëwee dañoo takk seen sareet yi ànd ak man, ñenn ñi yor seen moto yi Jakarta yi ànd ak man, ànd ak seen kilifa yi, ndax it dawal sareet ak dawal Jakarta métier la. Waaye nag keneen ku bëgg a fa mën naa làqatu ca ginnaaw loola ba yàqalaale ka nga xam ne man koy dagg biir Makka di ci yor kër. Te loola kat mooy ndaw ñi nga xam ni dañoo bëggoon a doon rek ay roy dàq. Te loola moom génn ci yeneen dëkk ci biir Sénégal, rawatina Touba gi nga xam ne moom sëñ bi dafay ñëwoon ngir rawale donga yi ak ndaw ñi ci loxo yi nit ñi ngir dëgmal boromam. Kon nag dëkk bi moom deesu fi yàqoo, xëy na loolu ak réer la woon ak njuumte. Ah, sëñ tali sëñ Fallu baa ngi ngeen tàllal loxo yi mu jox leen baax, ñaanal leen, te ngeen xam ne kon loolu aaju ju faju la, aaju ju faju la, aaju ju faju la ci lii ngeen nekkoon te am pos-pos ci bàyyi. Ndax ci tabaski bi dong gane bi defe na ñaari rey nañ leen fi. Loolu du amee ci dara lu soppiku gi rek, soppiku gi rek. Ñi fi ñëw fii defe naa ñu mag ñetti kuréel yoo xam ne tàmbalee nañ fi bu fii bu ñuy jógee ñuy ñëw te ñu ngi fii ci ginnaaw mbooloo mi te ci nee nañ ci loolu yooyu lañ nekkoon te dañ koo bëgg a bàyyi. Nga ne jaas ci sëñ bi xel dal na ci lay.
Abonné leen